Yataha min alsheytaani irrajim. Rabbi audu bika min hamasaat alshayatini wa audu bika rabbi an yaxduruuni. Allahuma anta rabbi laa ilaha illa ant, xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, wa audu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi nicmatika alayya wa abu'u bi dambi, faxfir li fa innahu laa yaxfiru zunuba illa anta. Allahuma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin salaatan tunajjina biha min jamici al ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jamica alxaajat, wa tutahhiruna biha min jamici alsayi'at, wa tarfacuna biha cindaka acla darajaati, wa tuballiguna biha aqsa algaayaati min jamici alxayraati fi lxayaati wa bacda almamaati. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki déglukat yi, noo ngi leen di nuyoo fii ci seen rajo Jant bi ci Touba, mu lëkkaloo ak ceeñeeram ba nekk Ndakaaru ak leeram ga nekk Louga. Di leen nuyu bu baax te di leen siyaare ci àjjuma ji, tey jiital ci siyaar bi sunu sang, xalif général des mourides, sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaan ci Yàlla gudd fan ak wér. Waaye sunu yeneen sang yi ci dëkk bi, macha Allahu, fàttewuñu ci kenn. Ñoo ngi leen di ñaanal ñëpp, ñoom ñëpp sunu boroom tëbb leen ci leeru mag ñi. Kii àddu ngeen di dégg mooy seen mbokk Serigne Mbàkke Mouhamad Dem. Ci wàllu xarala gi, Serigne Abdoulahi Samb jëwrin moo fi nekk. Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, tey dellu si ci seen jataay bi nga xam ne baaxoo nañu ko séq àjjuma ju jot bu 10 waxtu jotee. Incha Allahu, ci kàttanu sunu boroom, danañu ànd ak yéen dem ba 11 waxtu tegal 30 minute. Bu boobaa nag, nanu ko baaxoo defee rek lañ koy defee. Incha Allahu, danañu ànd ak yéen di doxal niñ ko doon defee. Benn ñu ëndaale ay laaj ak tontu, wala ñu dugg ci ab tomb, indi ci lu dañ koy gaaral ci seen kanam. Waaye niñ koy defee émission bu jot, bu nu demee ba 11 waxtu jot, dañuy ubbi antenne bi, may leen jàppandaluk ngeen mën a dugg ci direct bi. Ku am ab laaj bu muy laaj, fa ahlan wa sahlan, benn ñu xam ko tontu ko, wala ñu yóbbuwaat ko daara ji ba ñëwaat, incha Allah. Noonu lañ ko baaxoo defee, ci woowu yoon la ñuy wéy, incha Allah. Ñëpp min nan ko. Numéro bi ngeen di jaare nag mooy serveur vocal bi nga xam ne yàgg ngeen koo dégg, 88 628 13 37. Incha Allahu, sunu demee ba yegg ci waxtu danañ leen ko fàttali. Tey nag, laaj yi nu jot, gis nañu ne du laaj yu mën a jàll ci direct bi, moo tax ñu waxtaane ko ak ñenu ko séqal rek, bëgg caa yem. Ba tax na tey danañu dugg ci moom itam laaj boo xam ne indi woon nañ ko kere ci jataay bi mujjoon, mooy ki doon ki sàkkoon ñu waxtaanal ko ci tawxiid. Tawxiid mii ngeen dégg ñuy wax wéetal Yàlla, maanaam baatub tawxiid wéetal lay firi. Loo ca teg rek loola nga bëgg a wéetal wala kooka. Tawxiid daal lañ bëgg a waxtaane tey, tawxiidul ilaahil waahidi, wéetal Yàlla mu wéet mi, wéetal Yàlla mu wéet mi. Tey ci Yàlla lañ bëgg a waxtaan ci wéetam, wéetal Yàlla mu wéet mi. Waaye danañ dellu ci njàngalem Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi. Jariñu ca dana nu may ñu mën a xamaale sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba ak wéetalam Yàlla fu mu toll, nan la daan feeñe ci ay waxam, ak wéetalam Yàlla nan la daan feeñe ci ay waxam. Ndax ay waxam lañu fi bëgg indi yu nu jële ci benn ci yennat ci téere yi. Bu ko defee ñu xamaale ci wéetug Yàlla, waaye xamaale ci Cheikh Ahmadou Bamba naka la wéetale woon Yàlla ak wéetalam Yàlla fu mu yeggoon.
Bu ko defee ñu xam ne wéet moom niñ ko xamee rek, nit ku wéet ñaare boo seetee kenn ci këram fekk waa kër gi ñëpp am fuñ dem, moo xam dañoo yendu ji fenn wala dañoo tuxu, la nga koy wax mooy ay yow wéet nga di, maanaam yow doo nga yaa fi ne, kenn nekku fi ku lay wéttali. Kon wéet, bala ngaa wéet faaw nga nekk fa yow dong, bala ngaa wéet ci barab faaw nga nekk fa yow dong. Bu fekkee nekkoo fa yow dong mënatoo wéet, wéetatoo. Ku la wéetal wéetal na ku wéetut. Bu fekkee fa nga ne nekkoo fa yow dong, bu fekkee la ngay def am na ku ko man comme yow, bu fekkee say melokaan am na kooko bokkal kooko yemal, bu fekkee état bi ngay jaar na ngay amee ak na ngay dundeek na ngay ñàkke am na kooko bokkal, kon wéet mënatoo koo def. Ku wéet daal danaan ñumm ci barab nga xam ne amul kenn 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 kum bokkal lenn, amul kenn kum bokkal lenn, kookaa wéet. Loolu moo tax ñi ngay faral dégg wéetal Yàlla, wéetal Yàlla. Yow yaa xam yi ngay seet ku ci wéet, waaye yoo mën a teg di seet ku ci wéet, léeg-léeg nga gis kenn jàpp ne wéet na ci, waaye boo demee ba ca biir da nga yëg ne ndekete wéetu ci, am na keneen wala leneen kum bokkal nekk ca loola. Kon wéet daal bala ko nit a def ci barab dafa nekk moom dong, nga xam ne nekku fa kenn wala lenn, doog a wéet. Jëf bu fekkee yaa ngi koy def pour nga wéet ci, day fekk nga man ko yow dong, nga xam ne keneen mënu ko kudul yow. Métier moo xam ne yow dong yaa ko mën ci réew, métier mooma da nga caa wéet, kenn mënu ko, comme kenn mënu ko, yow rek yaa ko mën. Nga xam ne wéet moom ni ngay dégg baat bi ci wolof rek, wéet daal ci dara faaw nga wéet daal ci barab bala nga koo def faaw nga nekk fa yow dong. Bu fa keneen nekkee kuy def li ngay def, ku man li nga man, ku yor melokaan yi nga yor, wéetatoo de, wéetatoo. Kon foofu la baatu wéet bi nekk, loolu lay tekki. Wéet loolu dong lay tekki. Waaw, bala ngaa wéet ci barab danga faa nekk yow dong, bala ngaa wéet ci melokaan dang naa mel yow dong, bala ngaa wéet ci jëf danga koo man yow dong. Keneen koo ku ko mën a ndoog yow rek wéetatoo ca. Loolu kon mooy baatu wéet. Wéetal Yàlla nag mooy nga nangul ko wéetam gi. Wéetal dara mooy nga nangul ko ak wéetam, nga nangul ko ak wéetam. Yaa xam nag ke la nga koy wéetal, waaye la nga koy wéetal daal bum doon lum bokk ak kenn. Bu ko bokk ak kenn rek wéetatul ca loola. Bu ko bokkee kenn wéetatul ca loola. Bala ngaa wéet ci mbir danga caa wéet yow dong, nga xam ne bokkoo ko ak kenn. Loolay baatu tawhid. Ci baatub ahad wala waaxid ci la jóge. Boo demee ci wàññu hind, arxam hindiya, ba ca njëkk mooy sifr. Sifr mooy sero, moo ab tomb rek. Waaye ba ca topp mooy waaxid, mooy benn bi jiitu, nga xam ne la ko jiitu dara la, daraa ko jiitu, moom mooy benn bi njëkk. Kon waaxid moo wéet, mooy benn bi njëkk. Ba ca topp du waaxid, ñaari waaxid la. Ba topp ca booba ñetti waaxid la. Ba ca topp ñeenti waaxid la. Kon waaxid moom waxda kepp, benn kepp la. Waxda kon benn kepp la. Amul dara ci ndeyjooram, amul dara ci càmmooñam, amul dara ci benn ci wetam yi. Dara féetewu ko kaw, dara féetewu ko suuf. Waaxid day doon, day nekk kepp kenn. Waaxid. Kon loolu moo tax Yàlla ñu jox ko melokaan woow yi. Te it lu jiitu loola moom wax na yonente bi salawatullahi wa taslimaatu alayhi.
Boo fekk laaj yi di ko jóge fu ne, di ko jóge fu ne, parce que fa mu nekkoon dañoo fonkoon lu ñuy jël mu représenté Yàlla ci ñoom. Na nekk luñ defar, ñu teg ko fenn mu représenté Yàlla ci ñoom, ñu koy dalale seen xel. Fa yonente bi wàcc, fa ko Yàlla yónnee, noona lañ doon def. Kër gu nekk day am Yàlla kër ga, famille bi am Yàlla famille bi, néeg bi sax dañ fi wut beneen Yàlla bu ndaw. Moom nag mu ñëw daal di dàq loolu, bëgg loolu jóge fi. Ñu ne ko waaw, kon boo ko fi jëlee loo fiy teg? Ah, te boobu laaj-laaj bu am solo la. Li nga fekk say baay ak say maam gëm ko, lu toll ni esprit Yàlla nga xam ne moom ngay dalale xel, bu sama xel gëlëmee ca ngay dem làqutu ja, nga bëgg fekk waa jamono lañ def muy Yàlla ci ñoom, nga bëgg koo génn ci seen xel, faaw nga indil leen leneen lu ñuy dalale seen xel. Yàlla tontul ko, ah, ne ko xul huwallahu ahad, huwallahu ahad, nee leen moom loolu may dalale seen su liñ war a dalale suñ xel, loolu ma fiy teg gannaaw bu ma fi jëlee lii ngeen mii noon huwallahu ahad. Kookoo tudd Allahu, te it kenn kepp la, kenn kepp la. Lu ñuy yëg la ci sa xel, waaye du looy teg ci sa taabal, du luy yàq nga di ko defaraat, du looy dem di ko xëpp ay ndox ak ay ñam, du loo xam ne néeg bu nekk dañ cay am bu ndaw, am bu mag ci kër gi, am beneen bu mag ca dëkk ba. Déedéet. Huwallahu ahad, ahadun ahad, na ko gaaña daan waxe saxaaba yu njëkk yi. Ahadun ahad, kenn kepp la, kenn kepp la. Dara féetewu ko ci ndeyjooram luñ koy dendaleel, wala ci càmmoñam, wala ci kanamam, wala ci gannaawam, wala ci benn ci wet yi. Dafa wéet ci léppam, daa wéet ci léppam, ci léppam la wéet. Amul lenn lum am lu ko wettili, luñ koy dendaleel, luñ koy nuróoleel, luñ koy gam-gamleel, moom amu ko. Wallaahu ahad, ahadun ahad, kenn kepp la, ahadun ahad. Kon wéetal, wéetal, wéetal ci anam gii Yàlla lañ koy def. Man naa bari déggin nag, ah, wéetal am nañ beneen baat boo xam ne ci sunu langage wolof amul moroom. Ku amul moroom dangaa wéet. Waaye nag ñu bare ñu ñuy wax amuñu moroom, am nañ moroom. Ñun léeg-léeg ñu wax kenn amul moroom. Ci misaal, bu fekkee am na ku ma naan amul moroom, yow nga am koo naan amul moroom, kee am kum naan amul moroom, kon moroom yaa ngi bëgg bari de. Ñi amul moroom buñ baree rek moroom am. Terewut nag nit dana ñàkk moroom ci jëf, jëf loo xam ne gisaguñ ku ko def, wala ku ko def ni mu ko defee. Waaye googu wéet du wéet gi Yàlla wéet. Wéet gi Yàlla wéet moo gën a wéete, moo gën dig wéet ci wéet goog yi. Wéet gi Yàlla wéet, wéet la goo xam ne mooy dëgg-dëggi wéet. Kon wéetal Yàlla lañ koy def. Ah, loolu moo tax diine lislaam jii nu nekk, diine lislaam jii nu nekk, boroom xam-xam yi dala ci yonente bi juboo nañ ci ne diine lislaam ñetti xaaj la. Ni ñuy jàppe Yàlla ci xel, niñ koy nekkale, niñ koy gëme, niñ koy nangule, buñ ko bëggee bind dañ koy def ñetti xaaj. Muy wàllu gëm gi, wàllu pratique gi ak wàllu yéene ja. Muy imaan, islaam ak ihsaan. Imaan, islaam, ihsaan. Imaan mooy gëm. Gëm luy na ci xel la. Boo ko làmbee doo ko daj, boo ko xoolee doo ko gis, waaye dañ koy yëg. Gëm lu ñuy yëg la. Waaye islaam ay jëf lay doon yoo xam ne Moom ngay firndeele sa gëm ci mbir. Mbir boo ko gëmee, war ngaa am nooy doxaleek moom. Loolu mooy lislaam ja, mooy gëm ga. Moo tax imaan gëm lañ koy firee, islaam ñu koy firee nangoo wommatu. Aslama yuslimu islaaman, aslama yuslimu islaaman, nangoo wommatu. Waaye bu boobu jàllee, ba ca topp mooy ihsaan. Ihsaan moom itam day dëgëral gëm gee, ndax ihsaan mooy pas-pas, ihsaan mooy rafetal, ihsaan mooy koo xam ne li muy def katax mu di ko def dong la ko xoolal, kooko dong la bàyyi xel, bàyyiwaalewul, bàyyiwul xel keneen, sóoraalewul keneen ba mu koy def. Kenn képp la sóoraale, kenn képp la bàyyi xel, mooy katax mu di ko def. Ihsaan moom moo tax ñu koy tekkee rafetal. Imaan gëm, islaam nangoo wommatu, ihsaan rafetal, rafetal. Imaan, islaam, ihsaan. Imaan, ñett yooyu manes na leen tudde ñuy ay pàkk, maanaam ay domaine, ñu di pàkk, ñu di domaine, ñu di tool, ñuy ay espace. Ñoom ñett. Imaan tool bu yaatoo yaatu la, islaam tool bu yaatoo yaatu la, ihsaan tool bu yaatoo yaatu la. Tool yi nag, ñetti tool yi, tool bu ci nekk dafa am xam-xam bu koy gëstu. Ñetti domaines yi, ñetti mbir yi, ñetti pas-pas yi, bu ci nekk daa am xam-xam bu koy gëstu, xam-xam bu koy leeral, xam-xam bu koy teqale, bu koy faram-fàcce. Bu dee imaan, xam-xamu tawxiid moo koy jàngale. Bu dee islaam, nga xam ne pratique la, ay jëf la, xam-xam bi lay wax lu nekk nun koy jëfe, yan moo ca gën a ñor, ak boo koy def bu yàqoo noo koy defere. Xam-xam boobu moo koy gis, ñu naa ko fiq, ilmul fiq yi. Bu dee koor, am na nuñ ko bëggee, am na nuñ koy defee, am na fu muy tàmbalee, am na fu muy yem. Kii woor bu dee ba ci biir am yu ko gaar, xam-xam ba koy wax ndax yàq na kooram wala yàqu ko, wala bu ko yàqee nu mu koy defere. Loolu mooy xam-xam bi ñu wax xam mboolem xeeti jaamu Yàlla yépp, noo koy defee, noo koy sellale, ak bu yàqoo noo koy defere. Boobu xam-xam mooy xam-xam bay lijjanti wàll googa, mooy fiq bu dee lislaam. Waaye bu dee ihsaan, xam-xam ba mooy tasawuf. Kon ilmu tawxid, ilmul fiqhi ak ilmu tasawuf yi, ñoom ñooy ñetti xam-xam yi nga xam ne ñooy jàngale, ñooy gëstu ñetti domaines yi lislaam yi, ñetti pàkk yi, ñetti tool yi. Toolub gëm, ilmu tawhid moo koy gëstu. Toolub islaam, wommatu, ilmul fiqhi moo koy lijjanti. Waaye toolub ihsaan, ilmu tasawuf moo koy lijjanti. Foofu Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu indi na ci ay leeral yu am solo ci téere yi njëkk a bind, téere yi nga xam ne mënees na ne gone yi la ko bindal. Wax na ne: wantabihu bi anna diina llaahi aqsaamuhu jiimun bila ishtibaahi, awwaluha al imaanu wal islaamu, baadahuma al ixsaanu la tanaamu. Fa awwalun yasixu bitawxiidi, wa thaani bittafaquxi alxamiidi, wa sixatu saalisi bitasawufi, faljamcu waajibun bila tawaqufi.
Fal jamu waajibun bila tawaqufi. Nee na na ngeen xam ne diine Yàlla jii dey ñetti xaaj la am. Ba ci njëkk mooy xismul imaan, ba ci njëkk mooy xismul islaam, ba ca topp bu ñetteel bu mujj mooy xismul ihsaan. Maanaam imaan, islaam, ihsaan, niñ ko leerale woon léegi. Nee na ba njëkk bu njëkk ba muy imaan, ilmu tawhid, jàng gëstu ilmu tawhid mooy tax sa gëm wér. Fa awwalun yasixu bi tawhidi, bu ñaareel ba bi tafaquhi alxamidi. Ilmul islaam faw nga gëstu xam-xamu fiq, tax mooy tax sa lislaam mën a wér, moo lay won lu nekk noo koy defee. Waaye bu ñetteel ba muy ihsaan, nee na tasawuf moo koy lijjanti, mooy tax nga mën koo sellal. Mel ni danga koo laaj ne ko waa ñett yooyu ban moo ciy doy, ban moo ciy doy? Mu tontu la ne la benn doyu ci, dañ leen a war a boole, dañ leen a war a boole. Moo tax mu ne fal jamu waajibun bila tawaqufi, dañoo war a boole ñetti xam-xam yiy gëstu ñetti domaine yi. Dañoo war a boole ilmu tawhid ak ilmul fiqhi ak ilmu tasawufi, waaye amul benn bu ciy doy walif morom ma. Mu ne li tax benn doyu ci, mu jox la misaal. Dafa mel ni jëmmi nit ak ruu ga koy, ak ruu gay tax ñu ne mi ngi dund, ak yére yañ ko muur ndax awra ya du feeñ. Gis nga ni mu ko misaale, ka annama tawxiidu, ka annama tawxiidu fi dhal haali ruuxun li diinillahi dhil jalaali, wa jismuhu l islaamu wal ixsaanu libaasuhu alladi bihi yasdaanu. Nee na li tax ñetti xam-xam yi benn mënu cee dem bàyyi morooma, yépp lañ war a boole. Nee na tawxiid, nee na daa mel ni mooy ruug diine, ruux ak ruux. Waaye yaram wi mooy lislaam, waaye yére yi koy taaral yi muy sol buy waaj, yére yi muy waaje mooy tasawuf. Kon mu daal lay xamal ne la kon ñetti xam-xam yooyu benn mënu cee ñàkk, ndax jëmm day amu ruu doog a mën a dund. Bu jëmm amee ruu bay dund, dañ ko war de waajal léeg-léeg, di ko defar ak a defaraat, di ko solal ay yére. Waaw, misaal moomu mu ko joxe, misaal moomu mu joxe, misaal gënu ko dund, misaal gënu ko dund. Tawhiid ni ak ruu yem ci jëmm noonu la mel ci diine Yàlla ji. Tawhiid, ku ne xam na ne ku jàpp Yàlla yu bari, ku jàpp Yàlla yu bari, tawhiid amatul foofa. Ku jàpp Yàlla yu bari, wax séddoo, wax séddale, ak bu ñuy séddoo wala bu ñuy séddale la, ku ne loo koy jagleel, ah, luñ mënta séddoo mënee su ko séddale nga bëgg koo séddale yow. Kon diine bu amul tawxiid nekkatul diine. Loolu moo tax mu jël tawxiid def ko mu mel ni ak ruux, mu mel ni ak ruux. Ka annama tawxiidu fi dhal xaali ruuxun li diinillahi zil jalaali, wa jismuhu al islaamu wal ixsaanu libaasuhu alladi bihi yazdaanu. Imaan, islaam, ixsaan, tawxiid, fiqhu, tasawuf. Bismillah. Xam-xam yépp nag a baax, xam-xam yépp a baax, waaye xam-xam yi gënaante nañ, gënaante nañ, waaye gën nañoo faratante. Am na bu ñu war a jiital, am na buñ ca war a teg, am na buñ ca war a teg. Jullit bi lépp lu mën a def ci lu baax, bu jàppee ne Yàlla yu bari moo fi am, pas-pasam daa yàqu. Ku sa pas-pas yàqu nag, la ca topp lépp mën naa yàqu, te day yàqu sax.
Pas-pas bu yàqoo, la ca topp lépp day yàqu. Kon li ñu war a njëkk toppatoo mooy pas-pasu nit ki. Pas-pasam mooy naka la gise Yàlla, naka lay xalaate Yàlla moom. Moo tax Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu nee na xam-xam bi ci gën ci lu amul benn sikki sàkk mooy xam-xam bi lay jàngal fooy teg Yàlla. Mooy xam-xam bi lay jàngal fooy teg Yàlla mooy xam-xam bi gën a ñor, mooy xam-xam bi gën a farata, mooy xam-xam bi ñu war a njëkk gëstu. Ba ca topp nag mooy leetaru Yàlla bi nga xam ne ñun la ko yónnee, moo nuy jàngal lépp, di nu jàngal jamono, di nu jàngal àdduna ak alaxira, di nu jàngal ñun ak ñi nu fi jiitu woon ak ñi nu fi wuutu. Leetar boobu nag moo ci tege. Gannaaw bu xam-xam bi ñuy jàngal Yàlla jàlle, leetar bii luy tax ñu xam ko moo ci topp. Leetar boobu it am na lu gën a mën a leeral leetar bi, muy hadis, muy waxe yonente bi ko Yàlla joxoon, yonente bi Yàlla joxoon leetar bi, ay waxtaanam nga xam ne da caa bari yuy firi leetar bi. Moo tax mu jiital xam-xamu tawhid, teg ca xam-xamu tafsir, teg ca xam-xamu hadis. Te loola ci ay mag la ko jële, ab gëstoom it jox ko ko. Moo tax mu ne wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi. Wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi. Xam-xam bi gën ci xam-xam bi te ñépp juboo ci, kenn wuutewu ci, mooy xam-xam bi lay jàngal Yàlla, nooy gise Yàlla, noo koy jàppe. Wa baadahu tafsiru lil quraani summa alxadiisu xaalahu daymaani, summa alxadiisu xaalahu daymaani. Kon mbokk yi, tawhid noonu la demee. Gis nga xaaj bi mu jël ci diine, te it kuy lim moom ngay njëkk a lim. Kuy lim imaan, xaaji gëm boo koy lim imaan, islaam, ihsaan ngay wax. Ñett yooyu noonu ñu leen tegale, doo mas a gis mukk ku leen tegalee neneen lu dul nii: imaan, islaam, ihsaan. Doo gis mukk ku jël bu mujj bi njëkke ko, wala mu jël bi ci digg bi njëkke ko. Déedéet, imaan, islaam, ihsaan. Téere yépp noonu lañ ko tegalee. Loolu day wane ne imaan moo jiitu. Bala nga ne naam ne fa, bala ngaa jaamu Yàlla da nga koy gëm, xam ko, xam lañ mën a xam ca moom, ba man koo jox gëddaam. Jaamu gi doog ko saf, jaamu gi doog koo saf. Boo jàppee ne Yàlla yi dañoo bari, ah, booy julli ban Yàlla ngay jullil? Ban ci Yàlla yu bari yooyu ngay jullil? Boo jàppee ne Yàlla yi dañoo bari, kan ngay wooral ci ñoom ak noo leen di séddalee koor gi? Jaamu Yàlla gum mën a doon, boo jàppee ne Yàlla yi dañoo bari, kan nga ciy defal yow li ngay def? Ak bu fekkee dañ leen ko séddale, noo leen koy séddalee? Kon foofu njuumte loo xam ne amul fu mu yem mooy jàpp na Yàlla yi dañoo bari. Waaye ki tege ci yoon, ki ñu war a am yaakaar ci moom mooy ki jàpp ne Yàlla kenn la, ahadun ahad. Kooku moo tege ci yoon. Lu muy def moom la koy defal, buy yaakaar moom lay yaakaar, buy sàkku ndimbal ci moom la koy sàkkoo, bu dee jaamu moom lay jaamul, bu ca yaakaar tuyaaba ci moom la koy yaakaare. Kookoo teel a tege ci yoon, mën na ñoom yaakaar ci moom, mën naa mujj gu rafet ndax teel naa tege ci yoon. Kon loolu lu am solo la. Ñetti yooyu daal, ñetti xam-xam yi moo koy lijjanti. Tawhid moom nag, mbokk yi, mooy xam-xamu tawhid bi nga xam ne mooy lijjanti gëm. Gëm, xam ngeen ne juróom benni xaaj yi gëm moo am. Gëm dañ ko def juróom benni bunt. Juróom benni bunt yooyu nag, benn ci moom bokkut ak moroom ma nuñ koy defee. Yiñ war a gëm juróom benn la. War nañoo gëm Yàlla, war nañoo gëm ne Yàlla am na ci wetam ay mbindeef yoo xam ne moo leen bind teg leen fa, muy malaaka yi. War nañoo gëm ne Yàlla am na ñu muy tànn ci jaam ñi di leen yónni ci seen moroomi jaam, ñuy ay yonent.
War nañoo gëm ne ñooñu da leen di jox ay leetar mu di téere. War nañoo gëm ne Yàlla dana dajale nit ñépp benn bis, jaamam yépp àtte leen, muy bis pénc. War nañoo gëm it ne lépp lu xew ci kumu ak ci fumu ak numu, Yàllaa ko xewal, maanaam ci dogalam bi. Dogal bi ci ñu war a gëm la bokk. Kon juróom-benn yooyu moom ñoom lañ war a gëm. Waaye ndax bu ci nekk nañ ko war a gëmee yem na ak ya ca des? Déedéet. Ni ñuy gëmee juróom-benn yooyu, bu ci nekk nañ koy gëme, benn benn ci bokkut ak sa moroom nuñ lay gëme. Ni ñuy gëme Yàlla mooy dangaa war a gëm ne Yàlla am na, ak amam bokkut ak amu yeneen yi, ak amam amul fu mu dale, ah, amul it fu mu yem. Keneen ku dul Yàlla boo amee dafa am ko la amal, te sag am day am fu mu dale, day am fu mu yem, day am jamono jox nekkoo fi woon, dangaa ñàkkoon. Amuk Yàlla nag moom kenn amalu ko, ak amam amul fu mu dale, ak amam it du am fu mu yem. Kon déjà xam nga ne daal dinay wuute ak lu dul moom ak ku dul moom, ndax koo fi gis nag ak amam am na fu mu dale, am na fu mu yem, te am na ku ko amal. Moom nag kenn amalu ko, te am na te kenn amalu ko. Ak amam amul fu mu dale te du am fu mu yem. Ak amam azaliyun wa abadiyun, amul fu mu dale waaye amul fu mu yem. Noonu lañ war a gëme Yàlla. Lennam bokkut ak lenn kenn. Moom moo ñun bu ñu am dañuy am fuñ jaare. Liñ miin mooy nit ki buy am faaw daa war a am ndey ak baay. Am nañu am te amuñu, am na ko am mbokk, am na ko am te amul ndey ak baay, muy sunu maam Aadama alayhi salaam. Aadama mënoon ne kii ay ndeyam wala kii ay baayam. Ah, Awa it mënoon ne kii ay ndeyam wala kii ay baayam. Awa la nga mën ci moom, la nga mën a wax ci moom mooy ci faaru ndey jooru gu sun maam Aadama fa lañ ko génnee, fa la ko Yàlla génnee. Loolu foofu la ci téere yi yem ak ñun, foofu lañ ca mën a yem. Sun maam Aadama it li ñu ci téere wax mooy Yàlla moo defar, moo dem ba bëgg a defar am meneen mbindeef, daa di defar jëmm ji ba mel na ko neex, mu teg ko barab, bàyyi ko fa ba mu soob ko, mu def ci ak ruu mu jóg di dox. Loolu lañu ci xamal, lool foofu lañ mën a yem. Waaw, Alxuraan nettali nañ ci lu bari, waaye amiin wa foofu loolu lañ ci xam. Dem ba mu soob ko, mu bind ci ak faar gi ci genn ci faare ci wetu ndeyjoor gi, mu bind ci sun maam Xawa. Ndeyjoor wala càmmooñ, maa ngi fàtte ban la ceet. En tout cas ci faaroog sun maam Aadama lañ ko jëlee. Loolu la ñu téere yi wax. Loolu la ñu téere yi wax, loolu la ñu histoire nettali. Am na it ku mas a am koo xam ne amul baay, muy yonte Yàlla Isa alayhi salaam. Yonte Yàlla Isa alayhi salaam, ruuga la Yàlla jox malaaka mu ñëw wol ko ngelaw li dugg ci soxna si àndaaleeg ruuga ci ndigalul sun borom. Loolu lañ ci Alxuraan wax, loolu lañ ci xam, foofu lañ ci mën a yem. Kon du yonte Yàlla Isa mënoon kii.